Salut frère, naka mu bu naa ma siyaar la. Waaw, en fait cas bi noonu la fa demee woon quoi, parce que dana jëloon initiative ni dañuy defaraat terrain basket bi, leeralaat cerceau yi, leeralaat terrain bi, affaire yooyu yëpp. Par la suite bi ñu commencé affaire yi, léegi ñun dañuy cotiser suñ biir, si ñun cotiser dem si quelques responsables si dëkk bi pour ñu jàppale ñu si quoi. Léegi au final, par la suite maire dugal si loxoom quoi, parce que dañ dem cerceau yi nekkoon stade yi naroon def stade quoi. Léegi moom lañ obligé woon laaj ko ko mu jox ñu ko pour ñu yóbbu ko HLM, puisque yi HLM yi stade yi cerceau kii moo fay nekk quoi, cerceau roue yi, parce que en même temps dafa war a amaale handball, te handball moo ëpp terrain basket. Buñ fa sampee cerceau yi rek du normal quoi. Léegi ñu annulé cerceau yooyu noonu, léegi ñu ni cerceau yi dañ koy indi fii nii, tombeek ñuy defaraale suñu terrain bi. Après ñu commencé peinture affaire yooyu noonu, rafetal ko. Par la suite ak sécurité bi am si terrain, insécurité bi quoi, puisque terrain bi, tu vois, ay boy ñoo fi nekk ngoon maa bi ak 3 heures à 4 heures, boy ñoo fay entraîné. Waaw, te entraîné ba si yàgg jagataay jaar foofu, te xam nga loolu moom wóorul, ay xale yu ndaw di entraîné, jagataay dafa jaar, oto yi dafa jaar, en même temps voiture, des fois ngay nekk si terrain ba si yàgg voiture traversé terrain bi, xam nga. Léegi loolu lépp bi mu amee nag, léegi ñu jël ni dañuy jël ay pneu rangale ko foofu noonu, rangale ko foofu ba nga xamante ni dina mën a protéger foofu terrain bi quoi, pour que luy jàll foofu rek mën a teggi si suuf. Léegi par la suite il y a quelques-uns, une à deux personnes yoo xamante ni moom nee nañ loolu pneu yi da leen di déranger foofu quoi. Léegi mu naroon fi indi problème, ñu bàyyi mu sedd, ñu dindi ko quoi, tu vois. Léegi l'autre jour, aujourd'hui, hier, si noonu jël cerceau yu njëkk yi, xam nga cerceau yi dañ ko changé. Léegi njëkk yi, xam nga bu ko dindee dañ ko peinture mu rafetaat, mu normal quoi, parce que dara sikku si, dañ ko changé rek mais dara sikku si. Léegi ñu ni au lieu que ñu koy teg nii duñ ko am fu ñu ko def, léegi espace bi des na fi, nañ ko teg nii quoi, en cas rek ñu monté ko noonu, booy di si fo, wàcce ko tuuti, xale yi jot ko di si fo noonu quoi. Léegi par la suite duñ ko defaree ba ñibbi, xam nga. Léegi si guddi gi y a deux à trois quatre personnes xaw ma si koñ bi, ñoom moom ñoom ñu bañoon pneu yi quoi. Ñoom léegi ñu ni ci guddi gi bi ñu demee ñibbi ñun, ñoom ñu dem si ginnaaw wëlbatiku dem ni leen koy sempi quoi. Am na quelques personnes yu fa fekkoon, mais fekk fa terrain bi yëpp quoi. Daf bàyyi ba ñi nga xamante ni ñooy magum terrain bi jóge nañ fa, mu jaari ginnaaw dem di dindi ko. Benn coach bi la fekkoon ak quelques boy, mooy loolu. Mu indiwaat fi ay problème affaire yooyu noonu. Te li gën a ñaaw mooy que ni leen dafa am, dañ lay gis ngay def, xamuñu foo jëlee xaalis booy defee, dañ lay bàyyi ba nga def ba pare, def sa xaalis, ñoom ñu ñëw yàq ko, te loolu teguñu ko si yoon. Bu fekkee dafa am lu leen métti wala lu leen naqari, dañ koy wax. Waaw, te bu fekkee faj la, ñoom waruñu fajal seen bopp. Dëkk boo gis am na yoon, yaa ngi dégg. Kon nag waruñoo bàyyi ba nit def yëfam ba pare ñu koy yàq, ñu koy yàq. Waaw, lenn nag moo si nekk moom, Ñi ko yàq ñëpp bu leen identifier, dinañ dem si yoon ñu fay leen ci yàq yëpp. Waaw, parce que defuñu ko fa ba ko fay yàq ba ko yàq. Bu dindi di am, ñun ñoo ko war a dindi suñu bopp, mais pas ñoom. Waaw, te dëkk bi am na yoon aussi.